Waxtu bii nag ñaare mu nekk waxtu woo xam ne ñun ñi yaakaar Serigne Touba baaxoon nañu at mu nekk mu fekk nu fii nuy màggal bisam bii. Waaye loolu boo seetee sëriñ bi ci boppam ba tey jii kàddoom day dox, ba tey jii kàddu Serigne Touba day dox, njàngaleem Serigne Touba du jug ci jamono ba faw. Ndax ci jamono yi nga xam ne moom sëriñ bi ci boppam ci la daal di wëlbatiku nag nekk nag ci liggéey bi ni mu ci war a nekkee, jublu ci ni mu ci war a jubloo, nga xam ne moom ci boppam fit wi mu àndoon ak njàmbarte gi nekkoon ci Serigne Touba newul ci kenn. Ndax ni ma ko waxee sànq, ci jamono yii booba fekk na wéyjuróom wa sëñ Mor Anta Sali fa la ñu nekkoon ca deqale ak paataar. Sëñ Touba ci boppam dafa bàyyi suuf yooyu di seet moom lu gën a lew fi boroomam pour wut loo xam ne liberté boppam la ak lu libéré peuple bi tey, lu nu libéré. Ci la ñëw nag sanc fii Mbàkke Bawol, ñëw sancaat Daaru Salaam, dikk ba ni mu defee sancub Touba bi. Loolu mu def ko ngir nun ñi tey jii ba tey jii. Nga xam ne Touba moom turam wi musta tekki dara dara lu dul ak texe, ndax tur wi mu njëkk a tudd baatub shahada la, sajiratu shahada la njëkk a tudd fii nga xam ne garabu bépp la, tey fii la barabam bi nekk tey. Mu tekki woon garabu texe gi. Ñu dem ba yàgg dëkk bi nag ñëw wuy si tey ji tudd Touba. Touba nag muy texe gi nga xam ne moom la Yàlla sàmm almahrusa. Nga xool nag Serigne Touba ci boppam it, ñun saa su nekk message am yi nga xam ne nee naa kàddoom du fi jug, ndax moom ba mu nekkee ci géej ga lay wax ne am na yéene moom Serigne Touba sunna si yonent bi dana ko yeesal ba mu yees, waaye dana ko siiwal fépp ba àddina bi dina wili pandi sunna si yonent bi. Boo demee tey jiit ci Maxaaliqul Niiraan, loolu la fay wax ba tey. Da ngay gis ne pur sunnit la doonoon, teg tànkam ci sunna su wow koŋ, jëloon nag ñi mu daan yar ak di leen encadré, di leen jaarale ci yoon woowu. Loolu nag boo dee seet nag sëriñ bi ci ñi mu jamonante loon, comme ni ma ko wax sànq, da nga ciy gis ne boo demee di seet leetar yi mu doon bindante, da nga ca fekk lettre sëriñ Pakala Cissé. Nga xool xam-xamu tawxiid ba ca Sëriñ Touba def, nga xool xam-xam bi nga xam ne xam-xamu tasawuf bi Sëriñ Touba def ci wax jooju, nga xam ne lépp luy marale nit ki ak Yàlla, lépp loo xam ne jaam bi noonu la war a mën a jubloo lépp féete ko Yàlla. Boo demee ci lettre boobu sëriñ bi mi ngi ko doon waxanteeg sëriñ Pakala. Kon nga gis ne Sëriñ Touba ci boppam moom de lim daan def ci ñun ak lim daan def ci suñuy maam mooy bëgg Yàlla ba nga saf Yàlla, daan jël jaam bi marale koog Yàlla ba mu dëppoog Yàlla. Képp ku ma sa jaar ci loxoom jaarale na ci wàllu woowu yi. Kon loolu du dañ mukk nag saa su nekk. Kon nag bis bii bisub njëggal la, bisub jàmmoo la, bisub bégalante la, ndax boroom waxoon na ne bis bi bisub mbégte la, bisub mbégalante la. Waaye nag du bis boo xam ne bisub tiitar la wala pookarewu wala bisub leneen. Te loolu nag ci saa su nekk sëriñ bi li mu jàngale ci wàll woowu, man saa su nekk moom lay nekk ak yéen, di leen ko xamal ak di ci waxtaane ak yéen. Ba loolu moo indi sunu taxawaay bu mag bii nga xam ne am nañu ko ca Baxdaad. Ñu taxaw taxawaay boo xam ne jumaa nga fa, daare alxuraan nga fa, waaye jumaa ji bu ñu ko dee def defuñu ko foofu rek mu nekk fa benn meuble. Dañ fay def barab boo xam ne barabu jaamukaayu Yàlla la, bëgg yéen ñëpp ngeen fay julli, di fa jaamu seen borom, di fa jaamu seen borom, di fa julli, di fa kennal seen borom. Ndax loolu dafa bokk ci Serigne Touba li mu liggéeyaloon Yàlla ba Yàlla defal ko ko. Mu ñaanoon Yàlla yi bépp barab boo xam ne sama barab la man Xaadimu Rasuul, wala tuddee nan ma ko wala nu tudd ma ca, mu ne barab boobu bii de Yàlla na nekk taxawaayu jumaa ci lislaam. Kon saa su nekk nag man sama bopp li nga xam ne loolu laay taxaw di leen ko jàngal, loolu yi ci boppam ci la bokk.